Tey moom amul présenté wu, amul dara dara dara. Li ma dégg, yàlla nay jàmm.
Ay, lii yàlla bu ko yàlla validé.
Jogay lii kay mujjee naa validé wu.
Wallahi wa taala, Sénégal bu ko nangu bu ne mën a da ngaa jaay sa ngor, bañal gedd leen.
L'heure est grave.
Mu ni.
L'heure est grave.
Man de lii wax dëgg musuma koo gis.
Musu fee am moom, wax dëgg yàlla.
Ndaxte Sénégal ci boppam moo metti. Doon sénégalais rek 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 coono la.
Nattu boobu ku ko yàlla teg, boo dee war nga dem ajana quoi.
Dëgg rek def yàlla.
Réew moo xamante ni kenn mënu laa wax ban position la ñu ne, chaque jour rek ak lu bees.
Kenn daa xamul noo koy layale.
Ni ñu koy layalee, réew moo xamante ni bés bu yàlla sàkk rek ak ay mbugal.
Suñuy autorité ñooy problème.
Réew mi dafa mel ni dañ ko jàpp en mystique. Ah, man kat damaa waar waa Oustaz Iran. Tey nag leneen laa la bëgg a laaj.
Leneen loo ma bëgg a laaj?
Xanaa kon lii riir ci réew mi yëgoo ko?
Non.
Yow nag Oustaz Iran, dafa mel ni kon yow yëgoo dara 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 ci réew mi.
Yëguma ko.
Ah, defal nañ couvre-feu saison 2 ndax corona.
Feebar yi gën a garaaw corona mu ngi ci réew mi.
Comme yan feebar, Oustaz?
Sama furux furux jee ko gën a garaaw.
Ah.
Maa waaye yow suma bakkan yi.
Waaw.
Fuux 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 rek ngay dégg.
Te kat Oustaz Iran, dégg naa président ñaari raison dong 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 la wax.
Muy région de Dakar, région de Thiès.
Muy ban heure?
9 waxtu ci guddi ba 5 waxtu ci fajar.
Mu ni.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Li dal Dakar ak Thiès, képp ku mu dal.
Mu dal ku nekk di nga xam ne metti na.
Moo tax bi décret bi wàccee, waa Kaolack xam na ñoom bokkuñ ci. Xoolal waa Kaolack en ce moment. Waa Saint-Louis naan.
Alhamdulilah.
Waa Dakar naan couvre-feu bi.
Ren jooyloo na ku ne.
Bi ma gëstoo nag laa gis waa Thiès ñu naan.
May wax waa koñ ba. May wax waa koñ ba.
Mais nag damay laaj.
Looy laaj?
Macky ak Macron luñ bokk?
Moo ma jaaxal.
Ndax bi Macron waxee laa xam ne Macky dina wax.
Bu ma neexee.
Ah bon?
Bu ma neexee.
Barke Serigne Touba Mbacke yaa capable.
Soppeekul léegi defal melal ni nga meloon. Fii nga fi def anniversaire mu fees dell ak rassemblement.
Bu ma neexee.
Bu la neexee kay sàll. Ndaxte keroog bi ma déggee sa discours à la nation nga naan.
Te xam ngeen ne ragaluma.
Si laa xam ne premier cas bu njëkk am ci 2021 bi du doon cas bu ndaw.
Mais pourquoi Macky Sall jël ñu comme ay xar?
Def nañu xar ba pare kay. Ndax si wa mat la ñu jëmee ngir bañ defet.
Waaye tôt ou tard mag da nga am defet.
Mais man li ma si gën a jaaxal ci biir wax bi, dégg naa mu naan.
Naam, ñu ngi lamisoo wàllu ñàq bi nga xam ne buñ ko defee xëy na mun na indi ab tan.
Mais xanaa ñoom lañ si njëkk a vaccin.
Moom yëfu ñàkk fayda la, man nekkuma ci yooyu.
Mooy yéen.
Xanaa ñun kon da ngeen ñuy forcer pour vaccin ñu.
Daara ya gars yi bay faa li ne leen vaccin yi buñ ko laal quoi.
Président bu nekkee nii la bëgg a politiquer.
Amaana loolu du jëm kanam.
Mais dama ne, est-ce que virus bi guddi rek lay dox? Loolu laay laajte.
Virus bi kay dafa mel ni agresseur la, guddi ba guddi lay jug.
Laa ilaaha illallaah.
Waa Thiès moom leer na ma ni Idi moo leen signalé.
Waaw, loolu dafa leer.
Ndax lu tax mu doon Dakar ak Thiès dong jaaxal na ma. Moo tax waa réew mi yëpp yëpp yëpp.
Ñëpp a ngi naan est-ce que, est-ce que.
Du Idi mooy invité Macky ataaya chaque 21 heures. Ba tax ñu teg fi couvre-feu 21 heures.
Ñu ko astaghfirullah, wóoruma nag ñi ngi ko koy wax.
Lu si mën a am daal, à partir de 21 heures jàpp 0 heure, na waa Dakar yéeg ci kaw étage yi, waa Thiès di yëngu ci miir yi. Ba xam Macky du naan si caayin. Man de lii laa wax, mbaa yéen loolu ngeen wax.
Lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye.
Dafa yabaate rek, booy bi dañ ko war a dóor ba mu dee.
Bu ko defee kon kuma bis mën naa def ñaan.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Waaye mba dem xale 3 ans buy conférence waay.
ولا يحض على طعام المسكين.
iPhone les gars, faut nickel plus de.